Ngi toog, Fatma Dia ngi toog. Ma ne ko ñaanuñ la en tant que ministre, ñaanuñ la en tant que ki nekk ci état, dañ la ñaan en tant que jullit ak moromam. Dafa am suñu booy boo xam ne dañ ko tiire balu fetal, te bu ko leeroon ne bu génne ñu tiire ko bal bu génn. Gaston Mbengue ñu ko mu ne ma ndax dem na hôpital, ñu ne ko waaw. Mu ne am na ay dossier, ñu ne ko, mu ne ma indil ma dossier bi. Do vendredi la woon, lundi, mardi, mercredi ma yóbbu dossier bi. Bu ma ko yóbboo si 10 heures ci suba ba 16 heures ci ngoon laa fa toog. Ba ma fa toogee, ñu boole ma benn directeur cabinet, moom xam na ne man maa ngi foofu, ndax le fait que ñu boole ma directeur cabinet, xam na ne maa ngi, mais ndimbal du force. Soo mënul da ngay ne mënuma. Xam nga nit ñi amuñu temps bu ñuy dem di toog ci ay bureau. Man boog man aw ma jot boobu noonu. Après mu ne ma non, moom ministre bi il n'a pas droit pour téye dossier. Ma ne ko moom moo ma ne naa indi dossier yi, man aw ma intérêt di ñëw fi di téye ay dossier, parce que am naa yeneen yi ma war a dem. Loolu nag nekk na loo xam ne lu ma métti la tamit, puisque mënoon na ne rek dinaa ci def lu ma mën, du dëgg. Moo gënoon ngay indiloo nit ki ay dossier jàmbur, mu récupérer dossier kooku di ci am yaakaar. Ndimbal du force. Pour leeral question Djily bi, noonu la demee.
Mooy li ñuy wax rek, maanaam làmb moo amul bàjjan, làmb moom amul bàjjan. Ñun ñëpp nañ préparé, ñun ñi nga xam ne sama classe gi nga xam ne yoruñu dara, nañ préparé daaj suñu kees di ci sànni chaque jour 200 wala chaque jour 100 pour boo feebaree balaa nit ñee taxaw di def nga defal sa bopp. Parce que tey gis nañ ni mu demee nii du yoon. Tey ay champion yu mel noonu, ay xale yu ndaw, làmb soxla leen, ñu seen famille.